Waaw, asalaamaaleykum yéen ñi safoo di seetaan Yoonu Ndam TV, macha Allah. Ah, man Mimi Fallou nag maa ngi noonu, taalibe Serigne Fallou bu mag bi. Ma ñëw indi leen seen émission bu mag boobu di Ëtt bi. Ëtt bi nag tey dafa génn feneen. Kan la seeti? Ah, macha Allah, complexe Adja Soukeyna Fall. Fii lañ ko fekk, fii nga xamante ne mooy si Petit Mbao, macha Allah. Muy def lu doy waar, mooy day jàngale ay xale restauration, am na couture, macha Allah. Bu ñu duggee bu baax ci waxtaan bi, moom madame Seck mi ñu dalal tey, ah, dinañu wax bu baax a baax a baax complexe Adja Soukeyna Fall lan mooy njëriñam fii nga xamante ne mooy si Mbao. Adja, ñu ngi lay nuyu.
Mimi, maa lay fay bu baax a baax. Di jox sa wàccuwaay. Di rafetlu bu baax si sees bi nga ñu sees si fii si Mbao. Waaw, ñu lay remercier bu baax a baax. Waaw, daal li nga def rafet na trop.
Macha Allah. Ah, madame Seck moo nekk noonu, mooy secrétaire bi. Ah, tey nag dañuy dugg ci prison yi, macha Allah, di ziyaar sunu mbokk yooyu, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla gaaw génne foofu bañ dellu ci biir njaboot ji. Ah, ñu doxantu ci hôpital yi, am na ñoo xamante ne macha Allah am nañ ko, waaye ñu ngi tëdd, bu ñu sañoon ñàkk ànd ak wér. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla fëgg seen bopp, ñu dellu ci biir njaboot ji. Ñuy doxantu ba Touba di ziar sunu maam jooju, maam Muntaxa. Ah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ñoddi fan yi, wéral cër yi. Bépp kër ëttu diine rek ñu ngi fay dugg di ñaanal sunu maam yi, Yàlla ñoddi seen fan yi, wéral seen cër yi. Ay ca bàkk ba jib na, ñu dugg nag ci waxtaan bi. Madame Seck, tey complexe Adja Soukeyna Fall, lan mooy sabab bi?
Waaw, parce que soxna Mimi, ñu dañoo ñëw Mbao ndax directrice bi dafa xool ne jeune Mbao yu bari mi fa, surtout jigéen ñi ngi seen kër, defuñu dara, ñu ngi togg gaa, kenn bañu ko sax, waaye jàng aussi dasay bo baax, parce que boo xoolee góor si góor ñi sa laay tàmbal la, góor ñi joxatuñu sa lu doy, te jigéen li ñuy wax rek léegi moo yor société bi. Moo tax directrice bi bu mu ko ubbee, ñu boole ci filière yu bari, muy wàllu togg beeg restauration ak couture ak informatique bi, pour ñëpp mën see jariñu, pour ëllëg mën a yor sa bopp, bañ a xalaat ci kenn.
Bu ma doon laaj Adja Soukeyna Fall mooy kan, ndax buñ ne complexe Adja Soukeyna Fall war nañu tàmbali xam kan mooy Adja Soukeyna Fall.
Dëgg la, Adja Soukeyna Fall mooy directrice école bi. Ñu naan ko Natu Fall, turam boobu moo gën a siw. Kooku mooy Adja Soukeyna Fall, parce que moom daal Soukey bi de laa ëmb na lépp, parce que waaw, ëmb na lépp, ëmb na lépp.
Ndeysaan, moom xanaa Adja bi moom dafa demoon màkk, moo tax ñu naan ko Adja.
Waaw, demoon na màkk nag, macha Allah, demoon na màkk ba ziyaar sang bi sallallahu alayhi wa sallam, demoon na màkk moom.
Moom sunu yaay jooju nag, ah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral, Adja Soukeyna Fall, ndax tey li ma naan tijji complexe pour jàngal ndaw ñi, ndax nit ñi chemin dafa metti, surtout jigéen du nekk di sëy, sëy te amoo métier moo gën a metti, te doo am si dara loo jàpp. Waaye tey bu la Yàlla dogalee nag nga teg métier, ah, loolu yombul. Tey Adja Soukeyna Fall yombalal leen loolu. Tey bu ku bëggoon a ñëw fi nga xamante ne mooy si complexe bi, nan lay def?
Soxna Mimi, ku ñëw fii sax jafewul, parce que déjà numéro yëpp ñu ngi ci affiche yi, te dañoo nekk ñoo xam te dañoo am patience, parce que man n'importe quelle heure, man mi di secrétaire bi damay wuy téléphone. Sama jëkkër nag permettre ma loolu, permettre ma, maa ngi koy nuyu si passage bu baax di El Hadj Abdoulaye Seck, maa ngi koy ziar bu baax a baax si àjjuma bi, parce que boo ku si ñëw rek laaj renseignement si saa si, dama lay laaj ndax am nga WhatsApp wala amoo WhatsApp. Soo ma waxee waa am naa WhatsApp, ma envoyé la fiche bi, tegal la si nee la loo si comprendre rek nag ma woo, nag ma def sax signe laay wax, comme ça ma gën laa jox détails yi nga xam te moom nga soxla. Waaw, ñëw fi nag jafewul, parce que am n'importe quel âge la ñuy jël, ba mu des âge mineur, duñ jël mineur, parce que filière yu bari daa am yoo xam te ne comme wàllu restauration mënoo jël à partir de 18 ans, c'est impossible. Bu dee couture bi ça peut être ak informatique, mais wàllu restauration dafa xaw a critique, parce que xale yi dañuy dem stage te n'importe qui lañ fay dajal, Te boo jëlee milieu restauration yóbbu fa mineur, bu boobaa ça va causer beaucoup de problèmes.
Macha Allah, li nga wax noonu am na solo, waaye li ma la bëggoon laaj mooy ndax tey informatique bi ak li nga xamante ne mooy couture bi, restauration bi, tey ku ci bëggoon a inscrire, nooy def?
D'accord, pour ñooy inscrire, da ngay andi sa photocopie carte d'identité wala extrait de naissance ak trois photos. Déjà doon def inscription gratuite pour xale Mbaaw ya ak yeneen dëkkandoo yi ñëw bokk ci, mooy ñu wër wàllu Tëngéej, Dakar genre, mais mois bi dañ ko arrêté. Waaw, dañ ko arrêté, mais pour ñëw fii moom jafewul moom, soxna Mimi, mettiwul.
Macha Allah, tey li
Tarif yi, mensualité, bu ñu xoolee ci quartier banlieue yu bari, ñu ñoo fi gën a néewle tarif, ndax borom école bi ubbiwu ko gar ngir xaalis noonu, pour dimbali ndaw yi, pour ñu am su lu sutandikoo pour ëllëg, moo tax ñu mën a yor seen bopp.
Est-ce que ba ngeen commencé jàngale ba tey, am na ñu fi génn, am na ñi nga xamante ne pare nañu génn, wala kenn pareegu fi?
Si, parce que la fois passée, muy le 25 décembre bi passé, la doon def défilé bu mag pour waa couture, muy liw Mbaaw bi, Verdure de Mbao. Ñooñ dañ doon génn, y avait trois personnes yoo xam te ne dañ doon génn ci complexe bi, dañ doon génn mi wàllu couture, mais restauration moom amaguñu génn parce que ñu ngi ci période examen pour def fin de formation.
Waaw, informatique bi nag tey jii, est-ce que am na xale yi, ndax ñu ngi ñëw pour di ci jàng nag? Tey restauration yomb na ak couture bi, ñu bari tey moom la ñu bëgg a doon, waaye tey informatique bi, est-ce que mu ngi dox comme il faut?
Waaw, informatique bi moom mi ngi dox, macha Allah, mi ngi dox, mais xam naa peut-être nit ñu bari ñoo ñu xamagul, moo tax te teewul ñu ngi fi bëgg yàgg. Xam naa li nit ñi xamagul, mais informatique bi moom, macha Allah, mi ngi dox, parce que léegi boo xoolee yëpp c'est informatique, yëpp c'est informatique, mi ngi dox moom, macha Allah.
Waaw, technologie bi ndax dafa avancé fu mu toll nii, ah loolu dafay dox. Mbokk internet Yoonu Ndam TV, ba tey ñu ngi seen émission Ëtt bi. Ëtt bi nag tey dafa doxantu ba Petit Mbao, seet si ki nga xamante ne, macha Allah, day jàmbaar ci domaine bu mu nekk, muy Adja Soukeyna Fall. Ah, ñu dalal ki nga xamante ne mooy madame Seck, secrétaire am. Ñu ngi ci waxtaan bi ba tey. Madame Seck, tey bu ma la doon laaj li nga xamante ne mooy, est-ce que école bi waa Mbao kese ñoo fi nekk, wala am na ñuy jóge Dakar, wala am na ñuy jóge Tëngéej, wala am na ñuy jóge fi nga xamante ne mooy diwaanu Kër Massar?
Waa, foofu moom Yàlla mu ñu si suturaal, parce que ñu bari ñi ngi jóge Tëngéej, ñi Zac Mbao, ñi Kër Massar, mais zone Dakar moom amaguñu si. Xëy na nag dans l'avenir, parce que école yi léegi yëpp a bari, mais bari na nag te wuute, bari na te wuute.
Yéen ci seen matière école bi tey jii, lan moo fi gën a li nga xamante ne moo gën a dox, ak tey boo leen doon yokk, lan ngeen di yokk?
Waaw, buñ doon yokk nii, bu ñu xoolee infographie moom, ñaan nañu Yàlla si weer yi di ñëw nu boole ko si, parce que xool nañu infographie ñu koy laaj sax dafa bari si wàllu infographie. Restauration dox na, couture dox na, macha Allah.
Macha Allah. Ah, mbokk internet yi, gis ngeen de, xale yi kenn toogatul, nañ jóg takk liggéey, xam ne liggéey dafa jot, macha Allah. Tey nag dama bëggoon ñu dalal kenn ci ñiy jàngale, ndax dañ leen di soxla pour laaj leen ñoom ndax seen jàngale ci élèves yi nan la demee ak nan lay doxee ak nan lay doxee daal.
D'accord, bu boobaa dañuy woo professeur restauration bi, comme ça moom mu gën leen wax exactement ci wàllu jàngale restauration bi nan la fa mel.
Waaw, mbokk internet Yoonu Ndam TV, ñu dem ñëwaat, macha Allah, dalal professeur. Waa, ñu ngi ak professeur ki nga xamante ne mooy professeur Diop, macha Allah, moom la ñu dalal fi nga xamante ne mooy suñu émission Ëtt bi, di ko laaj moom ci complexe Adja Soukeyna Fall bi, moom ci domaine am restauration la. Ñu koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi ba pare ñu dugg ak moom ci waxtaan. Professeur Diop, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant ñëpp aussi, waaw.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, di la laaj fi nga xamante ne mooy ci complexe Adja Soukeyna Fall. Yow dégg naa sa métier moom mooy restauration bi. Restauration bi nan lay demee?
Bon, restauration dafa di métier bi nga xamante ni c'est un métier très complexe. Il faut nga bëgg métier bi pour nga mën ci bay sa waar daal. Bon, c'est un métier contraignant qui nécessite vraiment beaucoup de calme et de persévérance, parce que dafa bari ay pàcc yu bari daal yu ci nekk. Que restauration, bon, c'est un service boo xamante ni c'est un service d'accueil. Waaw, pour nga wane sa xarañte si nit ñi daal, wane, il faut nga wane sa mën-mën ci nit ñi accueil. Déjà il faut être accueillant, après bëgg sa métier pour nga mën ci sori. Waaw, bon, domaine bu complexe la. Waaye nag nit ki moom, bu fekkee da nga am métier boo choisir, il faut nga def ci sa xarañte, wane sa bëgg-bëgg pour mën ci fël daal.
Est-ce que yomb na jàng métier bi, métier restauration, est-ce que yomb na?
Yomb na, yombul, parce que loo bëgg rek, bon, boo ci xaroo di nga dem. Parce que tamit jàng bi, di nga jàng, di nga pratiquer. Waaw, jàng bi da ngay jàng qu'est-ce que c'est que l'hôtellerie, nga jàng hôtellerie sax surtout, jàng métier restauration, def service, jàng mise en place, def bar, mun def ay cocktail, xam couvert yi, mun def mise en place bu rafet. Xam nga mën a def accueil client, client bi toog nga proposé ko. De lépp da nga koy jàng, xam la mooy menu, di nga xam lu bari bari si métier restauration daal, xam la mooy cuisine, xam matériel restauration bi, couvert yi, xamee lépp. Loolu daal moo ci nekk. Il faut nga ànd ak sa xel dal pour nga mën a avancer. Waaw.
Métier restauration bi, est-ce que tey jii dina leen jàngal li nga xamante ne mooy togg, dina jàng ndax li nga xamante ne moom mooy pâtisserie?
Waaw, lépp am na, lépp ngi si biir, parce que am na cuisine, am na pâtisserie, am na bar, waaw, am na hygiène ak entretien am na si aussi, ak entretien corporel, ni nga war a mel ak ni nga war a bindoo, li nga war a sol, ni nga war a.
Ah, tenue bi da siy bokk.
Tenue da ci bokk, set bi, watu bi, bañ a doo sol mèche.
Comportement bi da siy bokk.
Comportement bi da ciy bokk, parce que nit ki pour mu ñeme la, il faut nga nekk quelqu'un de De très correct.
Correct.
Waaw, il faut nga correct bu baax a baax a baax, xam ni nga accueillir nit, xam ni wàccee sa baat, xam fi ngay taxaw, xam nooy servir, xam nooy débarrasser, lépp dañ la koy jàngal. Di ngay tegee assiette, di nga koy yëkkatee, ni ngay defee couvert, ni ngay tegee paaka foo koy teg, fourchette foo koy teg, lépp métier mi nga xam ne il faut nga xam ko. Doo ñëw rek commencé teg paaka teg fa, déedéet. Paaka ba am na fu muy nekk, fourchette am na fu muy nekk, couteau am na fu muy nekk, cuillère à dessert am na fu muy nekk, cuillère classique, yëpp lépp da nga koy jàng. Da ngay xam matériel, da ngay gis matériel bi aussi. Am na verre à eau, verre à vin blanc, verre à vin rouge, flûte à champagne, verre à jus. Lépp da nga koy jàng.
Loolu da nga koy jàng.
Da ngay jàng lépp, da ngay xamee verre yi, verre à whisky, verre yëpp ngay xam. Verre boo gis da nga ni verre bi verre pour lii la, lii pour lii la, lii pour lii la. Donc dana koy jàngal nga maîtriser yëpp.
Man moom loolu xaw ma ko ci woon. Kon décor yi te li ñuy lalee table beeg ni ñuy tegee kaas yi, ah, bu si ne man xam nga ñun dañuy ñëw lal rek teg, waaye nag loolu yëpp am na fi.
Am na ci, da ngay xam ni nappe table, fan la paaka bi féete, fan la fourchette bi féete. Waaw, couteau à dessert bi fu muy féete, fourchette à dessert, cuillère à dessert dafa am place am. Verre à eau am na fu muy tegu, verre à vin am na fu muy tegu, verre flûte à champagne am na fu muy tegu. Xam nga lépp daf ak vase à fleurs, salière mooy xam mélange bi dafa am ay tur fu nga xam ñoo koy wooyee.
Noo koy ok.
Salière poivre, salière am na tur. Waaw, am na ñuy wax ménage, am na ñuy wax salière. Waaw, couvert am na couvert classique, am na à dessert, am na aussi couvert entremets, am na couteau à viande, waaw, mu ko manche noire, am na cuillère à soupe. Xam nga am na façon matériel bi nga xamante ne lépp dana koy won nga xàmmee ko pour nga mën ko teg aussi. Voilà, loolu la.
Togg bi tamit nan lay demee tey ji?
Togg bi, Y a un chef cuisinier qui est là, parce que day am partie restauration.
Waa.
Léegi salle, dañ lay jàngal salle. Léegi après le professeur de cuisine moo lay jàng woon cuisine. Plat yi, menu yooyu yëpp da la koy jàngal. Léegi ils font, ou bien ils ou elles font des devoirs en cuisine. Dañ leen jàngal, après dañuy wax pratique en cuisine. Da ngay jàng di pratiquer, comme au niveau du restaurant. Actuellement, ils ont un service de bar aussi, ils vont faire des cocktails aujourd'hui pour le bar. Il y a des cocktails sans alcool ak cocktail avec alcool. Waaw, mais xam ne alcool lay àndal ak xam ne amul alcool. Waaw, te yëpp dañ koy jàng.
Ah, yooyu yëpp da ngeen koy jàng.
Koy jàng parce que il faut être polyvalent. Il faut être polyvalent. Bu la yóbboo salle nga liggéey, bu la yóbboo cuisine nga liggéey, bu la yóbboo pâtisserie nga liggéey. Il y a aussi un chef pâtissier qui est là, qui les apprend à faire le métier de pâtisserie.
Bon, dans la semaine dañuy def salle, def cuisine, def pâtisserie, def bar. Donc en même temps dañuy jàngale encore ay cours théorie, dañuy def théorie, dañuy def pratique. Waaw, théoriquement li ñuy jàng théoriquement dañ koy pratiquer. Dañ koy pratiquer. Am na semaine yi nga xam ne dañuy ñëw def lundi, les lundis elles font la théorie, mardi elles font la théorie, mercredi elles font pratique bar, beneen mercredi bi pratique salle, jeudi, vendredi cuisine lañu am ak pâtisserie. Donc elles sont dans le métier daal. Waaw, elles sont dans le métier.
Ah, yow restauration bi nga côté bi nga nekkee, yow si sa métier, si sa jàngale, yow lan ngay gën a jàngale?
Man théorie laa di jàngal ak pratique bar, mise en place salle ak service assiette à l'assiette. Waaw, nu ñuy ak buffet, nu ñuy dressé buffet, nu ñuy japonais table, salle restauration la daal ñu jàngal daal. Ñoom ku si nekk bu génnee fii war a mën a defar Dresser table am, defar juponnage am, juponné table am.
Dresser.
Bu amee banquet, mun na defar salle banquet bu 150 personnes, 100 personnes, 200 personnes. Bu amee sax di nga mën def sa mise en place salle ba salle bi complet, pliage serviette nga gis nii lépp dinañ koy jàng ni ñuy plier serviette pour salle bi accueillant daal. Parce que restauration aussi c'est la décoration. Bu salle bi rafetee, client bu ñëwee, bu duggee, client mën na doon romb sax gis salle bi rafet sax mu dugg toog lekk. Waaw, loolu lépp ça dépend ci la propreté surtout. Il faut être très propre. Waaw, il faut être très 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 propre. Doo ngay veiller si lépp, la propreté surtout, parce que restauration dafa nekk métier bi nga xamante ni dafa complexe, parce que un client peut venir lekk dara am intoxication, dañuy fermer sa restaurant. Waaw, donc il faut nga surveiller, il faut nga am Hygiène bi, c'est très important dans le domaine de la restauration ça moom.
Hygiène bi. Kon restauration ay màcc la, comme yow da nga ne pratique ngay kii. Kon restauration am na beneen xeetu jàngale bu dul pratique bi kese?
Bon, théorie bi surtout. Waaw, parce que il faut que déjà nga xam plat yi, xam composition plat yi, parce que il faut nga jàng tudd aussi. Parce que da mënoo jël carte bi di proposer nit dara menu bi te xamoo carte bi lan la. Waaw, plat boo jox nit war nga xam composition bi, parce que il faut nga nekk en relation avec la cuisine et la salle, xam chef cuisinier bi li muy togg lan la, nga poser question so chef sauce bi lan la lan la, mu expliquer sauce pour client bu la laajee nga mu ko expliquer. Parce que client du lekk dara ñëw toog di lekk, laaj la sauce bi li composition bi lan la, xamuloo ko. Waaw, war nga def tout pour lépp looy jox client bi nga laajte ko. Waaw, chef cuisinier bi ne ko lii lan la, mun la lii lii laa lii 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 laa ko toggee. Comme ça, si le client te pose la question, tu dis: bon voilà, sauce bi c'est à base de ça, de ça, de ça. Parce que am na ñoo xam ne ils sont allergiques aux crustacés, ñi nga xam ne dañuy lekk crevette yooyu. Te sauce boo ko expliqué client bi du ko xam, mën na ko lekk pare am problème daal la mu ngoog loolu la.
Kon tey restauration, est-ce que dinañ ci jàngale ay togg ceeb ay?
Waaw, mais c'est la gastronomie la ñuy wax, la gastronomie, lépp ngay togg.
Waaw, lépp ngay.
Ceebu li ñuy togg ci kër gi nii Sénégal, ceebu jën am na si restauration. Waaw, parce que ça dépend.
Dëbb Nokkas noonu yooyu yëpp dañ koy jàng, ma ne dëbb nokkas ak yooyu yëpp dañ koy jàng.
Lépp Lépp dañ la koy jàngal, mais sauf xam nga nag hôtellerie moom ni ñuy def ay les jumbo là, ñoom duñ ko duñ ko dugal.
Ko def, xorom Kese.
Xorom, sel, poivre la ñuy def ñoom.
Moom la ñuy jàngale.
La leen jàngale, waaw. Bon, ñoom ñu jàngal loolu. Léegi nag sauce yi nag, ça dépend si chef yi, ñoom ñoo xam nu ñuy ay herbes yu ñuy boo def ci seen chef yi, ci seen sauce yi, pour mën a def sauce bu neex daal, waaw.
Est-ce que jàngale restauration metti na?
Waaw, métti na, parce que aussi am na ñoo xam ni il faut de la patience.
Xale yoo xamante ne dañu dëgër.
Il faut de la patience, parce que nit ki boo koy jàngal, da nga koy bëggaloo métier bi déjà. Da nga koy bëggaloo lu muy jàng. Waaw, di ko si pousser. Bu defee erreur sax nga xëcc ko, diraat ko, xëcc ko. Il faut très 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 patient. Waaw, parce que nit ki du mën dara sax. Boo ko toppee du mën, mais yaa koy xëcc si loolu, parce que yaay defar di ko woon, doo tàyyi daal. Doo tàyyi. Parce que boo bëggee, surtout métier bi nga xamante ni dafa am théorie ak pratique. Pratique bu ñëwee, li mu jàngoon ci la koy pratiquer. Donc bu koy pratiquer, boo ko surveiller ndànk-ndànk dina dem. Ñun ñu dem, bon, dañ ko jàng, dañu on a fait l'école hôtelière, man sorti de l'école nationale de l'école hôtelière. Foofu ay tubaab fi nekkoon suñuy temps. Bon, ay tubaab ñu jàngal. Te on a su maîtriser le métier, on a fait toute notre vie dans la restauration et l'hôtellerie, on a travaillé dans les grands hôtels. Bon, xam nañ chaque 6 mois beneen chef ñëw, beneen chef demaat, léegi jàngal kenn ñëwee leneen la lay jàngalaat. Nga def dara sax, kooku ñëw ne la lii baaxul, nii la, sans façon nii la. Donc tu es obligé d'acquérir beaucoup de connaissances. Moo tax métier boo ko bëggul doo ko mën def. Waaw, il faut aimer le métier pour pouvoir le faire, waaw, vraiment.
Waaw, professeur Diop lañ dalaloon, macha Allah, fii ci complexe Adja Soukeyna Fall.
Mu fiy jàngale restauration. Professeur, ñu ngi lay remercier.
Non, c'est moi qui vous remercie vraiment, kontaan naa trop ci yéen, wax naa ma sant Yàlla bu baax.
Yoonu Ndam TV.
Naka?
Yoonu Ndam TV.
Yoonu Ndam TV, waaw, maa ngi dem Yoonu Ndam TV. Bon, c'est une télévision que je viens de découvrir et que je vois qu'il y a un professionnalisme vraiment. Waaw, je suis très content de.
Ok, merci beaucoup.
Voilà, merci.
Ok, merci. Mbokk internet yi nag, ñu ngi dem dalalaat ki nga keneen ki nga xamante ne mu ngi fi ci complexe ba tey, beneen professeur. Ñu dem ñëwaat léegi. Waaw, mbokk internet Yoonu Ndam TV, macha Allah, comme li ñu leen waxoon léegi rek ci professeur Diop, ah, ñu ngi waat ak professeur Coly, macha Allah, fi nga xamante ne mooy ci complexe Adja Soukeyna Fall. Moom muy ware wàllu informatique bi lañuy waxtaan ak moom, dugg ak moom ci biir waxtaan bi, bàyyi ko mu nuyoo. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi di fay. Waaye c'est monsieur Coly, professeur en informatique. Nuyu tamit seen internet yëpp.
Yoonu Ndam TV.
Yoonu Ndam Maa ngi nuyu aussi.
TV. Macha Allah, monsieur Coly, ñu ngi lay ziar bu baax. Léegi di la laaj li nga xamante ne mooy matière informatique, ndax jàng ko yomb na, ak boo ko bëggee jàng nooy def, te da ngay am ay diplôme wala?
Bon, Pour jàng informatique moom, mun naa ne moom yomb na yomb, ça dépend de la personne.
nu muy demee?
Ndax nit ku moom, lépp loo nekk moom, soo defee fulla fayda moom, dina yomb ci yow. Ak aussi bëgg-bëgg bi. Léegi quant à pour approche beeg jàng beeg yooyu, nekk na loo xam te même soo amul diplôme sax, ah, soo ñëwee fii moom, incha Allah, mën nañu la former telle sorte que nga mën a xam la mooy informatique. Ndax ici formation, c'est en trois parties quoi, trois modules. Donc am na module maintenance, am na module bureautique, am na module réseau. Mooy trois modules yi ñuy jàng fii en Adja Soukeyna Fall. Loolu la quoi.
Informatique, ndax li ma naan technologie bi tey dafa avancé. Tey yéen informatique bi nan ngeen koy jàngee? Dama bëgg nga njëkk a jëlal ma benn, nga décortiquer ma ko, ndax man sama xam-xam eggul si, waaye yow dama bëgg nga njëkk a jëlal ma benn bi nga xam bi nga ma yi nga ma ñett yi nga ma tuddal nii, nga njëkk a jëlal ma benn, nga décortiquer ma ko.
Par exemple, su ma jëlee maintenance bi, xam nga léegi maintenance dafa évoluer par rapport ak avant. Parce que à fur et à mesure ñuy avancer, technologie bi dafay avancer. Am na machine yu bees yi génn par rapport ak ancien machines yi quoi. Donc ñun tamit dañ non seulement dañuy jàng si par rapport ak ancien machines yi, aussi dañuy am aperçu si nouvelle technologie nu muy avancer côté maintenance yëpp, n'importe quel domaine, que ça soit bureautique bi, que ça soit réseau bi aussi, que ça soit maintenance bi. Par exemple, soo xoolee comme image machine bii nii, soo xoolee li ancien version la, mais léegi am na version yu bees yu génn yoo xamante ne disposition yu bokkul, taille yi bokkul. Comme carte mère yi, exemple carte mère bii nii, yi la ñuy woowee carte mère quoi. Donc élèves yi dañuy jàng composant yëpp, différents périphériques yi, jàng carte mère A ba Z. Léegi soo xoolee li ancien carte mère yi la. Léegi am na nouvelle carte mère yu génn tamit, moom tamit dañ koy gis jàngale ko. Donc yëpp ci la bokk quoi. Donc en même temps ni ñuy jàngee ancien yi aussi, noonu la ñuy jàngee nouveau matériel yooyu quoi.
nga xam ne Dara lu loo tiim rek.
Merci beaucoup, nga mën ko defar quoi. Ndax maintenance dafa important ci informatique quoi. Ndax sans maintenance, bon, machine tey mën na am problème. Donc avec la maintenance mën nga régler sa propre problème. Moo tax daanaka ñoom maintenance ñooy médecins yi quoi ci biir informatique. Ndax machine bu am problème, ñoo koy defar, que ça soit ordinateur fixe, que ça soit ordinateur portable, ñoo gérer maintenance bi, waaw, réparation bi quoi.
Waaw, deuxième bi moom nan lay demee?
Bon, deuxième moom mooy module bureautique. Donc bureautique mooy lépp loo xam te ne c'est lié à Microsoft Office. Maanaam su ma nee Microsoft Office, am na Windows, am na Word, am na Excel, am na PowerPoint. Donc logiciel Word da lay permettre nga def ay traitement texte. Mais ñun lu ñu koy jàngee fii c'est technique. Du ñu ko ci traitement texte. Ak Word aussi mën na ci créer ay affiches. Xam naa ne après naa wane exemple affiche man yu ma defar ak sama élèves yu ñu defar. Donc ak Word kese. Donc Word dafa évoluer par rapport ak avant. Soo xoolee avant, dañu daan utiliser Word pour def traitement texte rek. Comme traitement texte, bind ay CV, bind ay demande. Mais léegi dafa évoluer. Dem na ba ci biir sax mu nga créer ay affiches. Tey mën naa woon affiche yoo xam ne soo xoolee naan sax Photoshop laa ko defaree, or c'est Word kese laa ko defaree, tellement c'est avancé. Et su nekkee Excel, Excel c'est des feuilles de calcul. Par exemple, ça permet de faire de petites comptabilités, que ça soit boutique wala quincaillerie, dañ koy jàng fii. Waaw, PowerPoint, c'est pour des projets, des projections. Par exemple, soo bëggee woon exemple benn projet, ay financier wala ay bailleurs de fonds, ça dépend, wala nga bëgg a présenter cours. Donc PowerPoint nga utiliser comme logiciel. C'est pour faire des présentations. Donc loolu moo nekk lu ñuy jàng en bureautique. Donc accès, bon, niveau élèves yi nii quoi. Waaw, loolu la. Léegi après c'est Bon, troisième moo nekk réseau.
Troisième bi, waaw.
Donc réseau moom nañ gis câblage, ñu defee câblage réseau. Par exemple, soo nekkee ci benn Endroit ñooy interconnecté machine yu fa nekk yëpp, ñu mën a communiquer, ñëpp bokk même réseau de communication. Aussi dañuy jàng ñu defee câblage beeg yooyu noonu quoi. Ndax aussi ak réseau bi tamit, soo neexee tey, su nekkee machine yi ñoo bokk réseau bu ñu nekk, mën ngeen envoyé tey fii ci biir réseau bi sans ngeen utiliser clé USB via le réseau. Donc loolu lépp mën na nekk.
Loolu yëpp da ngeen koy jàng?
Waaw, dañ koy jàng fii, waaw, si si. Comme tey mën naa nekk ci benn kër, ma nekk ci suuf, nga nekk ci kaw wala deuxième étage, ñu bokk réseau bu ñu connecté, mu nekk ci suuf envoyé lay fichier ci kaw sans mu déplacé wu. Loolu yëpp dañ koy jàng ci réseau bi.
Loolu da ngeen koy jàng ci réseau bi.
Partage fichier réseau la quoi.
Ah ok, kon informatique dem kii na noonu, avancé na noonu.
Si si, avancé na, avancé na. En même temps aussi, à part trois modules aussi, nañ gis entrepreneuriat, dañuy jàng aussi entrepreneuriat pour que élèves yi suñu génnee fii ñu mën a nekk dépendant, indépendant bokk, xam nga, mun nañ créer seen propre entreprise, ça dépend si ñoom aussi. Aussi dinañ jàng aussi ñuy bindee CV, nañ ko jàng, nañ defee demande de stage, demande d'emploi, entretien aussi.
Comme ñi yore Orange Money.
Merci beaucoup, yooyu yëpp mën nañ ko def, waaw, yëpp ci formation bi lay nekk, waaw, surtout entrepreneuriat bi.
Waaw.
Waaw, ndax informatique soo fa nekkee, am na fi nga toll, stade bi nga toll, soo neexee mën nga bañ a liggéey ci entreprise sax, mën nga créer sa propre entreprise, waaw, yor sa propre business di ko doxal quoi.
Ok, est-ce que jàngale informatique metti na? Te tey li ma naan jeunes yi tey, ku si nekk rek ak li nga bëgg, waaye est-ce que jeunes yi tey ñu ngi si song nañu informatique bu baax?
Bon, waaw, mun naa wax ne ça va de, surtout ñun localité bu ñu nekk nii. Am na ñu bëri ñàkk xam moo tax quoi. Man bañ naa ko sama élèves suñu commencé laaj leen. Première chose may laaj mooy la moo tax ngeen choisir informatique.
Ok, da amour bi nga ci soxla.
Merci beaucoup, surtout ça. Donc suñu nee déjà bëgg nañ ko rek, man ça me suffit. Donc naa def tout ba, xam nga, mettre leen à jour, def tout ba miinal leen métier bi quoi. Aussi proposer leen différentes options yu mën a am ci biir métier bi, ndax informatique dafa large. Ndax ñu soo xool daanaka trois modules yooyu kese la ñuy jàngale fii ci école bi. Par exemple man sama cursus, gis naa yeneen domaine yoo xam te ne jàng naa yeneen domaine yu bokkul ak trois modules yi. Dafa large quoi, y a beaucoup de domaines, waaw. Mais vu que niveau bi ak kii bu ñu nekk nii, xam nga, moo tax ñu proposé pour l'instant trois modules yooyu noonu quoi. Ak aussi am na sérigraphie tamit, incha Allah, c'est bientôt, waaw, sérigraphie, waaw.
Ah ok. Moom daal ku bëgg informatique rek tey bu ñëwee fii si Adja Soukeyna Fall da lay yomb. Ak tey ak niveau boo tollu de si jàng, da nga koy mën a jàng. Est-ce que di nga jàngal nit pareen saay mu dëgër, nga jàngal ko mu nga ne kii tey maa ngi koy jàngal, waaye ci ban temps, ñaata temps daal nga war a jàng li nga xamante ne mooy informatique?
Bon, ça dépend, loolu tamit day am des fois. Loolu moom si domaine yëpp la, que ça soit informatique ou bien yeneen matières yooyu jàngale. Des fois nga dugg si classe, ñii dañuy gaaw a comprendre, dañuy am compréhension vite fait, nga wax benn yoon ñu comprendre. Am na ñoo xam ne da ngay répété. Am na ñoo xam ne moom da ngay répété, da ngay wax ba sonn balaa ñoo comprendre, Yàlla xam. Mais bon, Vu que ñun ay jàngalekat lañ, dañuy insister quoi.
Bopp yee dëgg. Am patience.
Waaw, am patience, surtout ça. Donc patience c'est important si jàngalekat. Jàngalekat moom soo amul patience moom, am na élèves yi nga dajal moom di nga sonn moom. Waaw, mais comme que yàgg na ci milieu, ñun moom daanaka moom loolu posé ñu problème quoi. Donc élève ak ñoom niveau boo mënta am moom, Am nga BFEM, amoo BFEM, am nga bac, amoo bac tamit, soo ñëwee tamit noo mënta niveau boo mënta am.
Boo mënti am. Comme ku nekk Ku nekk sixième wala cinquième, niveau boo am rek mën nga ñëw.
Mën na ñëw, waaw. Mën na ñëw, waaw, ndax approche bi dafa am solo quoi. Ndax man ça dépend ci niveau bi ngay xaar, niveau bi nga toll, noonu laay defee approche ci yow quoi. Ça dépend sa degré d'intellectuel quoi. Waaw, noonu laay jàngalee quoi.
Ok, waaw, mbokk internet yi Yoonu Ndam TV, gis ngeen professeur Coly, monsieur Coly, macha Allah, moom lañ dalaloon fii suñu émission ëtt bi nag. Ñëwoon seet si complexe Adja Soukeyna Fall si domaine yëpp. Xale yaa ngi jàng nag, macha Allah. Professeur yi ñu ngi leen si sant bu baax a baax, ndax yombul xale nga jël ko def si moom métier. Kooku buy sant yow la war a njëkk a sant. Professeur, ñu lay laaj ba tey école bi, ndax tey élèves yi ndax nii la toll wala di dina gën a yaatu wala?
Ah si si, parce que des fois, bon, élèves yi dañuy ñëw dem, parce que des fois aussi day am ay formation accélérée day am, wala ñoom tamit dañuy def formation accélérée, ñoom 3 mois, 6 mois. Donc ñooñu bokkul ak ñii. Bon, ñii moom cursus normal la ñuy def quoi. Donc à fur et à mesure ñu avant, des fois moo dem ba ci digg bi ay élèves di ñëw.
Di ñëw.
Waaw, comme des fois tamit mën nga am ñuy dem tamit, ndax tamit des fois da nga am ay élèves yoo xam te ne des fois xëy na seen situation moo demoon, ñu dem ba ci biir mënatuñu continuer seen formation, ñu arrêté. Waaw, cas yooyu tamit da nga ko ci gis, waaw. Mais des fois classe yi mën na ëpp lii, te ëppoon na lii sax quoi. Mais am na tamit moom def nañ formation ba pare, def nañ examen ba pare, waaye instant seen résultat la ñuy xaar. Ñoom pare nañ ba dem quoi. Bon, ñii Ñoo commencé fan yii yàggul quoi.
Ñaata temps nga ko war a jàng, nga xamante ne tey si maximum danga naan informatique temps bi nga ko war a jàng génn wàcc?
Wàcc, ok. Bon, ça dépend ci élève bi, ah. Ça dépend de la personne. Su nekkee exemple dafa bëgg formation accélérée, par exemple bureautique kese kese kese, mën na ko jël formation am na 3 mois, am na bu 6 mois. Waaw, parce que par module la quoi. Mais su nekkee trois modules yëpp nga bëgg a def moom, 18 mois nga war a def. 18 mois.
18 mois.
18 mois, waaw, voire 2 ans quoi. Waaw, ndax des fois xam nga jàng Sénégal moom ak fête yeeg yooyu, waaw, fête yeeg yooyu, des fois xam nga yenn perturbation yi am day impacté aussi ci formation bi. Parce que tey mën nga prévoir pour def 2 ans, mais nga def 2 ans lu ko, parce que fête yi ngi fii. Des fois nga xëy, ñu xëy ne la lii am na, xam cours yi arrêté, xam nga loolu tamit dafay impacté ci durée formation élève bi quoi. Loolu la quoi. Mais bon, maximum maximum 2 ans. Bon, pour formation accélérée am na bu 3 mois, am na bu 6 mois. Waaw, loolu la quoi.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, maa ngi di jaajëfal, di leen remercier aussi ci teewaay bi ngeen teew nii. Xam nga maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp quoi. Waaw, merci beaucoup.
Waaw, mbokk internet Yoonu Ndam TV, ba tey ñu ngi ci complexe Adja Soukeyna Fall. Macha Allah, gis ngeen léegi jóge nañu ci ki nga xamante ne mooy professeur Diop, ñëwaat ci ki nga xamante ne mooy Coly. Ñu ngi waat toogalaat ki nga xamante ne mooy monsieur Ndiaye, macha Allah, di professeur couture fii nga xamante ne mooy ci complexe bi. Ñu koy dala bàyyi ko mu nuyoog yéen. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi dooloo ziar soxna si bu baax. Di leen
Ñu ngi lay sargal bu baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, tey nag dañoo ñëwoon fii ci complexe bi di xool, macha Allah, ndax tey seen métier, métier bi ngeen di enseigner ci xale yi tey, ndax jàngale couture metti na?
Non, waaw, dinaa ne nag, pardon, dinaa ne nag yombul. Waaw, yombul quoi. Parce que di def xam-xam si nit moom yombul. Yombul, waaw. Ba pare tamit couture en même temps tamit dafa nekk loo xamante ni tamit aussi yombul. Dafa xaw a difficile tuuti. Waaw, dafa xaw a difficile tuuti, waaw.
Da ngeen di jàngale dagg bi, dagg bi ngeen di njëkk a jàngale wala ñaw bi?
Théorie bi la ñuy njëkk a jàngale ba pare. Waaw, dañ koy théorie ba pare, en même temps tamit dañuy suñu théorie ba pare si la ñuy door a dagg pour ñaw ko. Waaw, mais théorie bi moom mooy jiitu moom.
Waaw, théorie tey xam nga am na ñu déggul olof. Tey théorie bi mooy lan? Boo ko mënee tekki si olof pour ñi ñuy seetaan.
Waaw, théorie bi mooy comme dañ lay wan fi nga war a jaar pour kii bi, pour tracer li nga war a dagg. Waaw, pour mooy maanaam mooy traçage bi daal, pour ni nga koy tracer pour jaar fi nga war a dagg. Si lañ lay expliquer ne la boo bëggee dagg baat bi, nii nga koy tracé wee. Soo bëggee dagg émancure tamit aussi, nii nga koy tracé wee. Soo bëggee dagg longueur bi tamit, nii nga koy tracé wee. Waaw, léegi loolu nag moom mooy théorie bi. Léegi loolu soo comprendre ba pare, si ngay door a ñëw ñu dagg, def coupe bi. Coupe bi mooy dagg bi. Dagg bi après nag ñaw bi moom mooy stop, waaw.
Est-ce que da ngeen di jàng ñawal loxo wala machine ngeen di jàngale?
Non, machine rek la ñuy jàngalee, machine la ñuy jàngalee, waaw.
Ku bëgg a ñaw yëpp ay perlage, ay ñaw yëpp nga xamante ne ay yére tubaab, ay tubéy wala chemise, yëpp da ngeen koy jàngale?
Si, waaw, yëpp dañ koy jàngale, yëpp dañ koy jàngale, waaw.
Ku ñëw daal ci complexe Adja Soukeyna Fall daal, lépp dala fi yomb.
Waaw, lépp dina la fi yomb moom, parce que lépp a ngi fi moom, ñaw tubaab bi ak ñaw sénégalais bi yëpp a ngi fi daal. Waaw, yëpp a ngi fi, waaw.
Ñaw tubaab, tubéy, plissé yi, chemise yi, tey di ngeen jàngale ku ko sol rek dañu naan lii ndax prêt la wala ñaw la, dañ koy naatable daal, loolu di ngeen ko fi jàngale.
Si, waaw, mooy comme li nga wax, comme li nga cité léegi rek, ay pantalon, chemise, veste, tout ça yëpp dañ ko fi jàngale.
Ay daamine tamit, daamine nga xamante ne ñaw yi tey, xam nga tey chaque jour ak kii buy génn, ndax xale di ngeen ko jàngal ba tey modèle bu génn rek moom dina ko bu ko tiimee rek mën ko ñaw.
Waaw, dañ ko jàngale, waaw. C'est que loolu yëpp moom mooy si théorie bi ma la waxoon sànq rek, waaw. Soo xasee ba maîtriser théorie bi rek, modèle boo gis di nga ko mën a dagg, waaw. Parce que boo xoolee théorie bi daal moom mooy base bi moom, mooy base bi, waaw. Soo maîtriser théorie bi rek, modèle boo gis moom, soo neexee xel moom di nga ko mën a daggal sa bopp, di nga ko mën a daggal sa bopp, waaw.
Lu ñu la jox rek nga mën ko ñaw.
Si, waaw, li ñu la jox rek nga mën ko ñaw.
Ok, loolu am na fii si complexe Adja Soukeyna Fall.
Waaw, am na fi, waaw, am na fi de.
Mbokk internet yi, macha Allah, ñu dalaloon ki nga xamante ne mooy monsieur Ndiaye. Gis nga xale yi ñu ngi jàng nag, ñu ngi jàng bu baax a baax a baax, ndax tey jàngal xale ñoom jàngale metti na. Tey parensaay nga jàngal nit mu yomb, nga ñëw jàngal nit rek taf taf mu mën. Parensaay nga jàngal nit, ñaata temps nga war a jàng couture?
Parce que formation bi dafa am normal ak accéléré. Bu fekkente ne normal lañu, moom mooy durer 3 ans yi. 3 ans. Bu fekkente ne accéléré aussi, moom mooy durer 18 mois, mooy un an 6 mois. Waaw. Mais li nga wax tamit dëgg la, jàngale bi yombul. Yomb na si koo xamante ni neex na xel. Xale bi bu neexee xel rek, jàng bi mën na du jafe si moom. Dina yomb si moom, dina yomb tamit en même temps tamit si professeur bi. Mais bu fekkente ne xel mi taxu koo kii noonu moom, su boobaa moom day xaw a métti tuuti moom. Dafay xaw a métti, waaw.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, ñu ngi leen delloo di leen jaajëfal bu baax a baax. Ok, merci.
Mbokk internet yi, ñu dem seeti ki nga xamante ne mooy madame Seck, daal di ndar képp émission bi. Internet yi Yoonu Ndam TV, gis ngeen def nañu, macha Allah, tour école bi, seeti ki nga xamante ne mooy monsieur Diop, monsieur Coly, dem si monsieur Ndiaye, macha Allah. Ku nekk nag wax la si matière am li muy liggéey. Madame Seck, dellu si waat nañu ak yow, macha Allah. Tey di seeti nañu nga xamante ne mooy professeur yi, ku si nekk wan nañu li nga xamante ne mooy liggéeyam.
Waaw madame Soxna Mimi, comme ni ngeen ko gisee, école baa ngi nii fi mooy complexe Adja Soukeyna Fall. Gis ngeen professeur yi, macha Allah, li nu mën a li leen expliquer ci seen wàllu jàngale bi. Gis ngeen liñ ci wax bu baax a baax a baax.
Macha Allah, kontaan nañ ci bu baax a baax. Man ndax professionnel daal laa gis li nga xamante ne mooy ci métier bi ngeen nekk nii. Tey ku bëgg a ñëw fi nga xamante ne mooy Petit Mbao, dangay woote ñëw wala dangay ñëwal sa bopp? Ak tey laaj ku si nekk laaj naa la ndax tey jii ndax loo am rek, ndax dangay am diplôme doog fii ñëw, wala danga boo bëggee jàng rek dangay ñëw wala?
Non, fii mën nga fay duggee sa sans diplôme. Am na ñoo xam te ne jàng nañu aussi ba dem ba université, teewul ñëw nañ jàng si, ñëw nañ si jàng si école bi. Bu ñëw fi tamit jafewul, parce que boo wootee si numéro bi, panneau publicité bi ni ngeen ko gisee mi ngi si buntu école bi, dañ leen orienté ba nga dugg si biir école bi.
Numéro bi après dinañ ko jàllale ci bas d'écran bi pour ku bëgg a jàng rek. Tey amoon na ñu nekk Mbaaw. Tey man mi li ma dëkk Mbaaw def fi 3 ans yëpp, maa ngi doog a xam complexe Adja Soukeyna Fall. Maak samay morom bari nañ fi morom. Am na ñoo xam ñu ngi fi dëkk waaye xamuñu, am na ñoom sobuñu, am na ñoom xamuñu. Waaye tey travers li nga xamante ne mooy Yoonu Ndam TV, dinañu xam fan la Adja Soukeyna Fall complexe bi nekk. Ñu ngi lay bàyyi nga joxe sa mot de la fin, ndax kontaan nañu lool ci dalal beeg yaatal bi.
D'accord soxna mi, kon si mot de la fin bi, lu may si def rek mooy di remercier bu baax a baax borom école bi, muy Soukeyna Fall, parce que nekk na koo xam te ne nit ki ni nga ko jox place, di koy surveiller, di xool, mais macha Allah, loolu yëpp fekku ko si, muy moom di borom këram di El Hadj Habib Beye. Waaw, di leen remercier bu baax a baax a baax, parce que nit ki mën nga ko jox di seet, di xool nooy def, mais teewul loolu yëpp lijjantiwu ko. Di remercier aussi professeurs yi, parce que li ñuy wax rek, bu doon man kese école bi du dem, ñoom ñoo tax école bi dem. Kon nag foofu dama leen di ñaan Yàlla, lépp lu ñu séntu ci complexe bi, Yàlla nañ ko fi gis, muy ñoom di élèves, di élève couture, di élève resto, ñoom ñëpp ak informatique. Di leen remercier bu baax a baax, di remercier aussi sama borom kër. Du ma jóg di ci wax parce que lépp moom la, parce que nit ki mën naa nekk sa soxna, ma nga koy xool fi muy dugg ak fi muy def. Ma awma heure wàcc, n'importe quelle heure lay wàcc, te teewul comprendre ma si. Du koy remercier dans le passage bu baax a baax, di El Hadj Abdoulaye Seck, di ko remercier, di leen remercier bu baax a baax tamit waa Ndam TV, Yoonu Ndam TV, parce que xooloo leen ñu benn yoon. Waaw, ndax c'est bien vrai que c'est la première fois ñuy gisee, mais teewul ku si mel ni yow dañuy déggante téléphone, te wax dëgg Yàlla ak wax ju sedd nag, macha Allah, di wax ju sedd. Dina ñaan aussi seen télé bi Yàlla na jëm sa kaw sa kanam, incha Allah. Merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup madame Seck, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di mberal gërëm nag. Gërëm bi dañ koy beral ki nga xamante ne mooy Adja Soukeyna Fall, ndax lu ñu naan coow li coow li moom la, feccum liir bu neexee nday jaatee sa mbagg ba. Kooku mooy Adja bu lebul paas. Ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral ba lu mu bëgg ci complexe bi Yàlla may ko ko ci daraja yonent bi. Noonu la ñuy doxee nag di dem ba Petit Mbao fii ñu ne nii, di sant sama yaay jooju, mooy yaay baay jirimi mama Sali. Tey mooma solal, Xam naa numéro moom dinañ ko jaarale ci bas d'écran bi, ndax day def yu baax di ko paqueté. Ku bëgg rek boo ko wooyee dina la ko livrer te doo sonn. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a moom Mama Sali, di doxantu ba États-Unis, di ziar sama yaay jooju, yaayu bàyyi jirimi, di sant ñëpp nag, di ziar ñëpp, di beral ngërëm ki nga xamante ne mooy Taala borom Yoonu Ndam TV. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko sant, di ziar ki nga xamante ne sama mag la, sama xarit la, muy Omar Doumbouya. Kooku mooy bàyyi Awa Maxa Suba, macha Allah. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ziar ki nga xamante ne mooy Baye Zé, ñu ngi koy sant bu baax, di ziar ñëpp nag, di ziar ki nga xamante ne nag keroog dañu demoon def ak moom émission, muy Neymar, le choix du peuple. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ziar ñëpp nag, di ziar ki nga xamante ne mooy Moustapha Fall, kooku mooy chéri Aminata, Baye Cheikh ak Souley ak Babacar Lamp. Ñu ngi koy ziar, Yàlla nga dund ba xale di la teral. Di doxantu ba Kër Massar nag, di ziar ki nga xamante ne mooy Ibou Diop, macha Allah, kooku sama tamit la, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Mimi Fall mu ngi leen di jox dig daje. Ñëwoon fii nag ci complexe Adja Soukeyna Fall, comme ni ma leen ko waxee rek, gis ngeen li fi am lépp, macha Allah. Mimi Fall nag mu ngi leen di jox dig daje ci yeneen émission, beneen émission ëtt bi ak yeneen daanaan. Peace and love, jaajëf.